Ku xamul xamul kuy fecc su ñu ne njëkk a fecc taxul mu jee géew. Yow géew bi jeexagul, combat bi jeexagul, ngay fecc, yow wéroo. Ah, nga ni. Waaw Talla, loolu mooy le charme de la justice. Xam nga justice ay jongante la, comme tey Bombardier daan Gris Bordeaux, beneen yoon keneen daan ko, Eumeu Sène daan ko, mu yéegaat ñëwaat. Justice da ngay daanu di jóg di den di daanu. Tey Balla Gaye day daan Modou Lo, Eumeu Sène ñëw daan ko, Modou Lo ñëw daan Eumeu Sène. Justice dafa neex comme làmb. Dañ naan comme làmb reenu ñàmbi la, doo xam fu muy demee. Mais li wóor mooy boo daanoo am nga droit laaj beneen combat. Da ngay yéeg fa nga max na nekkee benn encore fa gën a kawe ne ah la yéen, ah daan nañ ma fii waaye daanoo gu ma de, ndax am naa droit yéegaat ci kaw ne atte bi ñu atte woon jaarul yoon, ànduma ci. Loolu nag tant que jeexagul yoon dañ koo bind ci ay article nii lay demee. Tant que jeexagul am nga droit di yéeg ci escalier yi ba nga yegg na ci dernier escalier bi, ñu naa li ñuy wax décision définitive. Xam nga nag militant da yàkkamti, journaliste da yàkkamti, mais yoon moom yàkkamtiwul. Yoon yoonam la am. Yoon nag boo yàqee daram comme di ko Sonko di defee naan juge yi Macky Sall moo leen moom, du la faale, da def liggéeyam rek ni mu ko war a defee rek. Tey wan na ni justice bi jaar na yoon, ñoo moom seen bopp, ñoo moom seen bopp. Waaye nag njëkk a fecc taxul mu jee géew. Même boo gañee tey, yoon may na keneen ki mu yéeg, te bu yéegee mën na la gañee. Kon ku xamul mooy tëb di fecc di gañee na comme Ziguinchor ba dina fecc Ziguinchor, Cour suprême ñuy jooy. Tey ñu ngi fecc, ñu delluwaat Cour suprême di jooyaat. Est-ce que juge dina weddi seen bopp? Est-ce que Cour suprême dina weddi boppam? Xam nga ki ñuy fecc tey amuñ xel. Ah, buñ xamoon droit, xam procédure, dañuy jooy duñu fecc.
Laam-laamee ne bu ñu demee Cour suprême yéen li ñu jox dëgg bi yéen état.
Man de mosuma gis àttekat bu am xam-xam di weddi boppam. Cour suprême moo ne lii notification bi jaar na yoon, donc Ousmane Sonko yëgoon na ni dañ ko war a jee, kon forclusion am na. Waaye léegi bu ñu nee loolu amul, nañ ko bidaat. Waa est-ce que juge suprême dina weddi boppam? Kon kay ñun dañuy ko rek, dañuy soog di xoolal, dañuy xaaxataay, ñun dañu kontaan ndax affaire bi day mel ni xoolal ñu may la ñu jëm def 2 kilomètres ba xam ne maa dàq daw. Loolu am na léegi. Kii dañ koy may, kii tokaara dañ koy may, tokaara dañ koy may mu jege mu avance, ma ñëw doublé ko, romb ko, ñëw ci ligne bi d'arrivée bi, ma gagné. Kon kay kuy jox coupe bi? Xam nga koo may mu yoxal ko mu départ di di dal, nga ñëw romb ko vif, kan moo gagné? Affaire bi du léegi de, affaire bi ca fin ba la. Li ñuy wax la décision définitive mooy tax ñu réintégré la. Boo ko amul nag kenn du la réintégré. Mooy lan? Mooy doo bokk, ndeysaan.
Tribunal bu Ziguinchor ak bu Dakar, est-ce que dana yomb Cour suprême?
Cour suprême weddi na Ziguinchor ni ko lii nga àtte baaxul ndax signification huissier bi nii ak nii la demee. Tey kii ñëwaat waxaat li Ziguinchor waxoon. Waaw, Cour suprême la lay wax moom it la ma ko defoon. Hey, la ma waxoon laa waxaat kat. Yow Dakar da ngay font. Kon la ma waxoon laa waxaat, lépp jaar na yoon. Kon sa waay mënul bokk.